Naka ni Iblis nekkoon ci kaw. Iblis mi ngi tuddoon Azazil. Ba ko Yàlla alage lañ ko tuddee Iblis, mooy jaxase waakoon bi. Ablasa, labisa, labasa, labusa, labisa yalbasu, labasa yalbisu. Iblis jaxase waakoon bi. Ñoom dañ doon gis Yàlla di yéegal yoolu doomi aadama. Ngoon gu nekk kenn ku ne li ngay jaamu Yàlla bu yéegee moo sut li malayka yi jaamu Yàlla. Ñu ne Yàlla xanaa li injustice la. Yàlla ne déedéet, malayka xel la, amul bànneex. Jur bànneex la, amul xel. Nit nag ma boole ci moom xel ak bànneex. Kon nit bu jëfee jëfu malayka, kon mu raw malayka, ndax nit am na bànneex, mun na topp bànneex bàyyi xel. Ñu ne yow Yàlla, boo ñu wàccee woon la nit di def danañ ko def. Yàlla ne moytu leen. Ci lañ dogoo nag ñu wàccee ñaar, mooy Haaruta ak Maaruta. Ñu daal leen togg bànneex ak xel, ñu topp seen bànneex bàyyi seen xel, Yàlla alag leen. Am na ñuy naan benn jigéen moo ñu ne dama tooñ sama jëkkër, da ngeen koo jox fen jox ma dëgg, lu ngeen bëgg ci man ngeen am ko. Ñu def loolu, ñu ne jigéen boobu lañ yéegal mooy Zahara, biddiw boobu. Déedéet, biddiw boobu dafa toll ni suuf si, naka la nit di mel noonu? Zahara mooy biddiw bi ñu dee Vénus, mooy bii feeñ fii njël balaa jant bi di génn, mooy feeñaat fi sow bu jant bi sowee. Dafa gaaw ci daw, waaye benn bi rek la, moo tudd Vénus. Vénus li muy tekki làkk grec la, mooy ilaahul hubb, yàllay bànneex, yàllay mbëggeel. Waaw, mooy Vénus, loolu lay tekk ci làkk grec, Vénus. Arab tudde ko Zahra. Ñu ne moom moo yéeg, Yàlla daf koy muy biddiw boobu. Du dëgg, bu leen ko nangoo nettali. Noonu la nit ñi demee di jàng njaber ci ñoom, ñoom la Yàlla di nettali. Chatix ci ñoom la bokkoon, Shaq ci ñoom la bokkoon. Mooy ki may nettali ci gàmm gi, ki joxoon xibaaru juddu Seydina Muhammad, dañ ko doon lem ni basang, mooy Satix. Dégg nañ ko, insha Allah taala. Yàlla moo leen wa ma unzila, wa ma boobu na nga ko dàq. Wa ma unzila, Yàlla wàcce weeful. Bul ko def at fu de, boo ko defee at fu rek nga andi musiba. Nga ne wa ma unzila, Yàlla wàcce weeful alal malaka ne ci ñaari malayka yooyu, bi Baabil la ca Baabil, Baabil Irak la nekk, Haaruta ak Maaruta. Yàlla jox leen dara ci njabar yi ngeen di jàng. Ña fay jàng sax di njabar. Wa ma yuallimaani, du ñu xamal min ahadin kenn, xataa yaquulaa, bete bu ñu àddoo, innamaa nahnu, déet ñun, bu dul fitna, ñun fitna lañ de. Loo jël ci ñun du la jëriñ, dafa lay lor. Falaa takfur, bul weddi. Fa yata'allamuna, ñu ngay xam ne minhumaa ci ñoom ñaar, maa yufarriquuna, la ñuy teqale, baynal mar'i, diggante ascam wa zawji. Mi ngi noonu, njabar day teqale diggante jëkkër ak jabar. Ah, njabar dafay teqale diggante ay xarit, doom ak ndey, doom ak baay, baay ak doom ak ndey, doom ak baay, nijaay ak jarbaat. Njabar lii lay def, dafay teqale. Na ngeen di faral di jàng, na ngeen faral di jàng ñett saar yi nga xam ne amul keef: Suratul wal asri, suratul ilaafi qurayshin, suratul falaqi. Kon njabar du mun ci yow dara. Booy tëdd nga jàng ko balaa ngay tëdd. Boo xëyee balaa ngay wàcc sa bopp ci lal, nga wàcc, nga teg, nga jàng lool, nga ne alhamdulillahi lazi ahyaana ba'da ma amatana ahyaana. Njabar du mun ci yow dara. Nga di fanaanee njàpp, tey def bismillah rahmaan rahim 21 fois, da nga mucc, da nga mucc le. Wala ngay jaan ayatul kursi, boo ñëwee ci walaay uddu hizuma, nga répété ko ba juróom-ñaar yoon, nga yeggale saar bi, da nga mucc ci njabarkat, même bu ñu la kortee du dugg. Ci mag ñi am nañu ay tegtal, mooy daay. Daay mooy àll bu lakk. Àll bi yëpp lakk, da nga gis fu ñuul, fu weex tàll lakkul. Lakk ni li ko wëri waaye lakkulool, nga jël ko boole ko garab yi nga xam ne dañuy doom te duñu tóor tóor. Garab yi nga xam ne dañuy doom te duñu tóor tóor. Doo baale dafay doom te du tóor tóor. Ah, gang géng dafay tóor, dafay doom te du tóor tóor. Ak Soto aljana mooy doom ba yaram bi yëpp doom, bambara naan ko sere toro. Ak bapp. Bapp moo nekkoon ci buntu Sonadis bi fii Gànjaay, moom tamit dafay doom te du tóor tóor. Garab yooyu boo ko jaxasee ak suuf yi daay nga di ko sangoo, doonte weer bu nekk la, buñ la sànnee korte tamit du dugg, buñ tibbee sa tànk tamit du def dara. Bu dégg nañ ko, wax bi leer na. Waaw, boo bindee faatiya ba mu jeex nga tomb ko, nga maas ko, mooy faatiya bu góor. Nga bind faatiya bu jigéen, mooy nga tomb ko bañ koo maas. Nga bind faatiya nguunu ngaana, nga bañ koo tomb bañ koo maas. Xam nga ñu ngi koy dégg wala dégguñ ko? Waaw, waaye yaa ngi koy bindee daxaa boo xam ne mooy boo jëlee seq, am na wee bu nekk ci kaw du laal suuf mu seq ganaar, ñett yi mooy laal suuf, am na bu lang ci kaw du laal suuf mu. Boo ko lakkee ba mu doon dóom nga bindee ko, nga sangoo ko, jeex na, jeex na. Ne lii ay jàllang la, ñu jël sa tur yóbbu ko ci tuurkat yi, nañ la xoroñu, nañ la liggéey, danañu suul ay nen ba dee, dañuy mujj laago ñoom. Ki lay suulal nen ci bàmmeel day mujj laago, loxoom dafay mujj paralysé, boo ko doon xool day mujj tuur. Fu mu dem ne dafay dagg sa reen, Yàlla njëkk a dagg reen mu dee. Tant que lii laalu suuf du mun dara ci, te loolu mënta laal suuf. Aay bi tamit ñu tiim noonu naka noonu la, aay bi tam naka noonu la, aay bi tam naka noonu la. Même sa tool boo ko defee, am na ñuy def dara seen tànk, bu nawetee ñu jaar sa tool, doo am dara, ñoom ñu am. Boo ko defee balaa borom di dee doot dafay lox rek, dootu mën a làkk jàpp, dafay lox rek. Te këram Yàlla dafay dindi barke foofale, danañu xiif, danañu mar, du ñu regg ba kër ñuy deeyati. Waaw nag xeex baaxul, na ngeen aar seen bopp rek. Yal na Yàlla sàmm ñu yaa rabbi, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lan la teg? Waaw, kon mi ngi noonu le, wa maa hum déet ñoom bi daari na ñuy mun a lor kenn bi ca la ñuy def min ahadin illaa ndara bi isnillahi, coobe rek Yàlla. Wa yata'allamuna ñu ngay xam lu maa yadurum li leen di lor, wala yan fom te du leen jëriñ. Wala kat dëgg-dëgg alimu xam nañu la ministra ku jënd caaxaan yooyu, jabaran yooyu, tareex yooyu, maalahu deddi ko ñeel fil axirati min xalaqin aw cër du am cër àlaxira de. Wala bi isa aka ñaaw, wala bi isa aka bon maa saraw bi la ñu wottee anfusahum seen bopp. Law kaanu cey bu ñu nekkoon Yàlla wane di xam, danañ xam ne njaber baaxul. Jël ay soow di ko tuur ci kaw ay doj, jël ay ganaar di ko rond ci ay nangam, boo ko sànnee bu dëppoo nga ne ah subhanallah, bu jaaxaale nga ne mbir mi neex na, bu dëppoo nga ne mbir mi yàqu na. Déedéet, kii defar kii kenn la mooy Yàlla. Loolu bàyyi leen ko, baaxul. Yàlla suñu borom nee na waaw waaw ahankay walaw annahum cey naka ñoom amanu bu ñu gëmoon Yàlla, ñu bàyyi yooyu wattaqaw ñu ragal ko, la masubatun a yoole, la masubatun tiyaaba min indillahi ba Yàlla yore xayrun moo gën. Law kaanu cey bu ñu nekkoon Yàlla mun di xam loolu. Yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñu gëm Yàlla, laa taqu bu leen ne raa'ina. Raa'ina bu dee ci arab la lu baax la, waaye bu dee ci làkk yahud la lu bon la. Làkk dafay toxu. Am na baat yoo xam ne boo ko waxee ci làkk lu baax la, boo ko waxee feneen saaga la. Loolu dafay am ci làkk yi. Du ma ko mën a wax ndax yéen a ngi koy jël ci rajo, du ma ko mën a tudd, waaye dafa am loo xam ne dafay doon lu baax ci làkk bi, waaye lu bon la ci làkk bale. Raa'ina bu dee ci arab la mooy yow ki Yàlla yebal jox la cër nga ñuy sàmm ba ñu xel. Waaye bu dee ci làkk yahud la mooy yow ku tos ko rek ki nga xam ne waaw dootoo tekkeeti mukk, te ku ànd yow da ngay yàqu, loolu lay tekki. Yàlla ne nag comme làkk boobu ci ñoom buñ ko waxee yonante bi, yahud yi dañuy ree naan ah ñoom seen bopp xam nañu Muhammad nii la mel. Yàlla ne bu leen waxati loolu, jël leen beneen baat. Gisoo léegi ci misaal, Xam naa dafa am benn waay, moom dafay sonnal taalibe rek, di dem di laajte addiya rek, jox leen ma addiya, jox leen ma addiya. Ci ñi mu doon dem na, xam naa ay bambara lañu, maa ngi jéggalu. Mu ñëwaat, saa su ñëwee liñ fi yore ay ganaar yëpp mu yóbbu ko. Benn bés nag mu ñëw fekk baay bi dee na, taaw bi moo fa nekk. Taaw bi ne ay rakka amba goside, dañ koy dóor. Comme moom nag déggul bambara, pulaar la dégg, mu ne soon defee gosi min mi ñaamata. Te gosi ci bambara mooy dóor, waaye ci pël nag mooy sombi. Waa dégg ka amba gosi de naa ñaa gosi ata naa en tugu néew, dañ koy dóor, buñ ko dóoree dootul dégg, dootu fi dikk. Moom mu ne wallaay soon defee gosi min mi ñaamata, bu ngeen defee gosi man duma lekk. Gosi ci bambara mooy dóor, waaye ci pël mooy kii, mooy sombi. Keneen ki moom dafa gane ji, ba ñu toggee ba mu ñëw, ñu ne dem leen wax gan mu ñëw lekk. Moom déggul bambara, bu ñu dikkee ne kii kana mooy, mu ne nga ñëw. Te kii kana ci wolof mooy kii kan la, mu ne man la. Saa suñu tegee ndékki, kii kan la, mu ne mana. Te mana ci bambara mooy ñëw ma, mana mooy ntanaa la. Ah, ñoom te ah du nankee ko kaatanaa la de. Gan bi ne na moom du ñëw de, ñoom ñu lekk ba mu jeex. Xam naa mu bëgg a dee ci xiif na, waaj ñëwaat ne ko kii kana, kii kana ci mooy, mu ne tey moom kii kana dinaa ko topp moom. Kii kana. Làkk noonu lay mel, làkk dafay toxu. Dana neex ci ñi fekk neexul ci ñële, dana baax ci ñi fekk baaxul ci ñële. Raa ina làkk bu baax la ci arab, waaye làkk bon la ci yahud. Yàlla na nag bu leen waxat la surnom yi, na ngeen tànn surnom bu baax, waaye bu leen tànn loo xam ne seen ennemi dañ ciy jaar di gaafal seen kilifa. Kon dégg nañ ko. Wala taqulu, Yàlla ne na laa taqulu, bu leen waxati raa'ina, wa qulu, na ngeen ne unzurna. Yoo yonent bi Yàlla yebal jox la ay kaawte, na nga ñu xoole sa bëti yërmande. Was moo na ngeen dégg lii, walil kaafir na ñel na yéeféer yi nga xam ne bañuñ, bañ nañu. Azabun, mbugal, alimun gu metti. Maa yawaddu de di ngéeju allazina kafaru, ñi weddi Yàlla du ñu bëgg mukk, min ahlil kitaabi walal mushrika, du caagan ñi weddi Yàlla du ñu bëgg mukk, an yunazzala aleykum, bay wàccee ci yéen, min xayrin, ci yiw. Jullit bu amee jàmm, ah, kenn du bëgg mu am jàmm de, du dañ koy yéene mu am musiba. Saa soo déggee ñuy wax mbiru réewu jullit yi, day fekk musiba moo fa am. Waaw, même rajo yi de, bu ñu waxee mbiru réewu arab yi, fekk ay attentat la, waaye jàmm moo fa wàcce, duñ ko nettali mukk. Kañaan la min rabbikum, booba seen borom, duñu bëgg ñu am jàmm. Walla Yàlla yaxtasu, Yàlla mooy jagle bi rahmati, ji yërmandeem, mu ne shaa, ku ko soob. Walla Yàlla zul fadli, mooy borom ngëneel. Waaw waaw, al azim, ngëneel gu màgg màgg gi. Aaya bi di ñëw nag, na suñu xel dal bu baax. Yàlla nee na bu ma defee jàmm bërëb, waaw, ki doon def jàmm bu demee, Yàlla danaa andiwaat lu wuutu jàmm googale, danaa andi lu wuutu jàmm googale. Ah waaw, bu ma jëlee kilifa bërëb, danaa andi beneen kilifa. Bu ma jëlee borom baax bërëb, danaa andi lu ko gën wala lu tolloog moom. Maa nan sox min ayatin, Yàlla ne duñu fomp min ayatin benn aaya, aw nun siya, wala ñu fàttale ko jaami, bu dul na ati bi xayrin, daañu dikkee min ha lu ko gën, aw misla, wala lu tolloog moom. Waaw waaw, lii xewoon na ci Alquran. Am na aaya boo xam ne nekkoon na, ah, ñu xëy kenn xamatu ko, ñu daal di ko laaj yonte, mu ne dafa diisoon, Yàlla yéegal na ko. Loolu dana am ci Alquran. Aaya dana wàcc mu jafeñ, Yàlla andi beneen fomp ko, mu des fii ñu koy jàng, waaye dootuñ ko jëfee. Aaya dana wàcc, Yàlla dindi yax ba, bàyyi maanaa ba. Dañoo ne azaniyatu wa zani, njaalokat bu góor ak njaalokat bu jigéen, bu fekkee dégg guñu alxayru, na ngeen leen dóor 100 karwaas. Njaalo baaxul, salte la, sobe la, tilim la. Waaye bu dee dégg nañ alxayru, nañ leen jam ba ñu dee. Waaw waaw, ndax dañoo doon poson, dañuy yàq askan. Waaye am na beneen aay bu fa nekkoon, mooy ash-shaykhu ash-shaykhatu wa shaykh iza zanaya, mag mu dégg alxayru, tey góor tey jigéen, bu ñu njaaloo nañ leen rajmu, atte gaa ngi foofu. Waaye aaya ba yéeg na. Bu njëkk jigéen bu jëkkëram faatoo, at bu mot sëkk lay toog, mataan ilal xawlu. Beneen aaya wàcc ne 4 weer ak 10 fan. Lii dafa am ci Alquran. Yax bi des na, maanaa bi des na, Alquran la. Yax bi des na, maanaa bi amatul, Alquran la. Maanaa bi am na, yax bi amatul, yërmande Yàlla la. Yax bi amatul, maanaa bi amatul, mbaaxab Yàlla la. Kon lii lépp Alquran daf koy def. Waaw waaw. Awalam taalam, ndax xamoo ne anna laa, naka Yàlla, qadirun, dogalaa kon la, ala kulli shay'in, ci bépp mbir. Alam taalam, ndax yoo xamoo yoo doomi aadama bi, Anna laa laka Yàlla lahu ñeel na ko mulku samawaati mboolem nguuru asamaan wal ard ak suuf si. Wa ma lakum deddi leen ñeel min duni laay walis Yàlla min waliyin waa kàngam bu yelloo seen mbir bu dul Yàlla, wala nasirin du càggan dimbalaakoon bu leen mën a suqali te du Yàlla. Waaw waaw, fu ngeen nekk yéen a ngi laajte rek, te li ngeen di laajte du ngeen ko jëfee. Waaw, am turiduna moo ndax da ngeen bëgg moos an tasalu ngeen laaj rasulakum seen yonent gi te mooy Muhammad, kama su'ila comme naka la laajeewee foon Muusa min qablu. Ah, wa man yatabaddal képp ku wottee alkufra weddi bil imaan ci ngëm Yàlla, nga gëm Yàlla walbateeku daal di bàyyi Yàlla gëm leneen, faqad dalla sànku na sawa sabil yoon gu yiw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na kuy juddu ci lislaam mu jëm murtad nekk catholique wala chrétien wala orthodoxe wala nekk anglican, baaxul. Yàlla nañu dee ci lislaam yaa rabbi, dekk ci ngëm Yàlla, dund ci lislaam, dee ci ngëm Yàlla, dekki ànd ak ngërmandeem. Alalu àddina dong tax nga bàyyi sa diina dugg ci leneen. Dem nga Europe ñu may la visa ñi nga nekk beneen diina, wala may la séjour nga nekk beneen diina. Déedéet, buñ ko def mu abadan. Jamono yi nag ñu ngi koy def. Am na yenn réew boo nangoo bàyyi l'islam nekk catholique ñu may la séjour, lii danay am. Wala yenn société boo nekkee jullit duñ la jël, boo nekkee catholique ñu jël la. Lii lépp pour bu jàdduloo ummatu Muhammad la. Waaye teel diina gi la Yàlla jox lépp na la ci fekk incha allah. Waaw, wadda ngéeju na kasir lu bari min ahlil kitaabi ci ñooñ téere, law yarudunakum cee bu ñu leen mënoon a delloo min baadi imaanikum gannaaw seen ngëm Yàlla, kuffaaran ngeen nekk ay yéeféer, xasadan lii yëpp ngir ga añaan, min indi anfusum lu bawoo ci ñoom, min baadi ma bayan, min baadi ma tabayyana gannaaw ba mu biree ba mu leeree naññ lahum ñeel leen alxaq dëgg, ñu ne ko ñukk bàyyi jëm leneen. Yow Muhammad fa afu na ngeen jéggale, was faw te ngeen jéllale. L'islam lii la xamoon, jéggale ak jéllale, loolu la diina l'islam xam, jéggale ak jéllale. Kon ñi naan l'islam jaasi moo ko yaatal, déedéet, l'islam jaasi yaatalu ko de. Boo jàngee cartographie ci géographie, fépp fu yonent Yàlla Muhammad xeex dañ ko fa fekki. Tey Uhud, Uhud biir Medina la nekk tey, Badar tey ci Medina la nekk. Fu yonent bi xeexi rek dañoo rey ambassadeur am te mooy Tabuk. Ambassadeur ku ko rey état nga rey. Waaye fu yonent Yàlla Muhammad xeex dañ ko fekki. Xeex na ca Hunayn waaye dañ ko tooñ. Ba mu ubbee Makka am xeet bu nekk ca kanam ne dañoo bëgg a dugg lislaam, ñu ne ko doo jaar fii, oto bu paan na wàcc tali bi, oto bu munta daw na dem ci territoire bi, waaye na bàyyi bi mun a daw daw. Bëggoo gëm dugg ci lislaam, ki bëgg a gëm dugg ci lislaam bàyyi ko. Lii moo andi xare boobale. Waaye Seydina Muhammad musta song kenn sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na na ngeen bale, na ngeen jéggale, hatta yaati Allah ba Yàlla andi bi amri ci mbiram. Inna Allah naka Yàlla qadirun dogalaa ko la ala kulli shay'in ci bépp mbir. Wa aqimu salaat, na ngeen taxawal julli te joxe ko na mu yellee. Waatu zaka, da ngeen joxe azaka. Wa ma tuqaddimu lépp lu ngeen jiital li anfusikum ñeel seen bopp min xayrin tajidu da ngeen ko fekk àndalaa ca Yàlla. Loo jiital da nga ko fekk yowmal qiyaamati de. Ndékki yi nga joxe, añ yi nga joxe, reer yi nga joxe, même sa doom li muy lekk ci sa alal sarax la de, da nga ko fekk yowmal qiyaamati. Kon bu leen néewal dara. Waaw, lii ak a ndaw moo gën dara. Inna Allah naka Yàlla basirun Yàlla njàccaar la bi maa taamul ci lépp lu ngeen di jëf. Wa qaalu ñu ngay naan lan yadxulal jannata du dugg aljana illaa lu dul man kaana huudan ku nekk yahud aw nasaara wala ku nekk nasaraan mooy dugg aljana. Yàlla ne tilka loolu amaani mooy seen mébét ya, loolu lañ bëgg, waaye Yàlla du def loolu. Qul neel haatu andi leen burhanakum seen lay in kuntum dem nekk ngeen saadiqin di waay dëggal. Bale ahankay aljana kay ki ko moom man aslama wajo mooy ki jébbal jëmmam ja. Waaw waaw, ki jébbal jëmmam ji waaw lillahi te woo moom muhsin muy aji rafetal. Waaw, kooku dafa lahu ajru dana ko ñeel payam inda rabbi fa boromam. Wala xawfun dee tiitaanga ca la defoon la nga defoon sa ngone. Boo tuubee Yàlla jéggal na la. La nga defoon ba nga yéeféer, boo tuubee Yàlla jéggal na la. A tawbatu, waaw, tuub dafay dagg li ko jiitu woon. Waaw, te jëbbu ma qablaha, tuub dafay dagg lépp lu ko jiitu woon. Waaw, boo tuubee dafay mujj mel ni Ka yawmi an waladatu Ummu, naka kero be ko yaayam juree. Boo tuubee, Yàlla baal na la. Kon nañu nangu tuub yi, nañu nangu tuub yi. Tooñoon na la, ñëw na sukk na ne baal ma. Waaw waaw, baal ko. Waaw, wala hum yahzanuuna. Sa maam la mu defoon ci lu bon, ah, moom ak mbonam. Yow boo defee lu baax, Yàlla fay lu baax. Waaye sa sët la mu def ci mbonam du yéeg fekk la yow maam. Lakum diinukum waliya diini. Kenn ku nekk ak kàmbam yowmal qiyaamati. Waaw. Wa qaalatil yahuudu, yahuud yi nee nañu, laysatit nasara ala shay'in, nasaraan nekkul ci dara. Dëgg la kay. Wa qaalatil yahuudu, wa qaalatit nasara, nasaraan yi nee nañu, laysatil yahuudu ala shay'in. Dëgg la. Moo tax nee nañ Seydina Omar moo ko waxoon, ñii ne Seydina Aliou moo ko waxoon. Mooy lan? Dañoo daje moom ne ko kayfa xaaluka, na nga def? Ah, mu ne maa ngi fi di bëgg musiba ak balaa rek, di gëm yahud ak nasaraan. Ñu tiit. Ah, Omar bu waxee li, fan la ñu jëm? Maa ngi fi di bëgg fitna ak balaa, di gëm yahud ak nasaraan. Lii mooy lan? Ñu ne ah, moom de lu mu wax dana ca génn de, laaj leen ko. Bañ ko laajee, ah, mu ne ko bëgg denc kër, ay jabar boo leen dajalee fitna la. Ay jigéen, jigéen kenn mënu koo suur. Waaw waaw, jigéen safaray lolli la. Xam ngeen safaray lolli, boo ko jegeñee mu lakk la, boo ko soree nga liw. Safaray lolli, boo ko jegeñee mu tàng ba lakk la, boo ko soree mu sedd la ba nga liw. Kon nga maslaa ak moom rek, bàyyee ko la mu nekkee, yow la nga nekkee nga nekk ca. Bu mu xiif, bu mu mar, bu mu rafle, bu feebare na nga ko faj. Boo ne danga koy yëlmat rek nga gis musiba, te yenn musiba yi doomi adama du ko attan. Kon nañ demee sago, nañ demee sago. Boo demutul sago, danañu tur, danañ yàq sa àddina yëpp, fekk jaru ko. Benn jigéen rey la, fukki jigéen root ñu suul la, motu ko. Ñi la ci Yàlla may, na nga maslaa ak ñoom. Bés jot ñu dem bàyyi la, wala bés jot nga dem bàyyi leen rek. Yal nañ Yàlla may ay soxna te musal ci ay jabar ci barke Seydina Muhammad. Comme kër yonte Yàlla Muhammad mucc ñu, ana kan mooy mucc? Jigéen ñi daawuñu muuru comme góor ñi, dañuy def musóor rek, wala benn ñu bàyyi seen bopp yi ci biti, bàyyi seen kawar yi daal di lang. Noonu la jigéen ñi meloon. Ana kan moo lor jigéen ñi? Mooy góor ñi. Góor dafa feebar, moo tax jigéen muuru. Yaay Zeynabu bintu Jahsh, doomi bàjjenu Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wasallam, dafa doonoon jigéen boo xam ne, maa ngi jéggalu ci leeral bi, ay cëram. Dégg ngeen wolof bi? Waaw, melokaanam dafa kaaw teefu woon. Xale yi góor yi dañ doon génn di nekk ci gannaaw sàkket bi, buñ déggee mi ngi génn, ñuy kobosante, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, bu génn di dem marché ba, ñoom ñëpp ñu koy yurndu. Waaw, ba benn arab daal di ko woy. Woy boobu du ma wax ban téere la ndax dafa ruslu. Mi ngi naan soxna soosu buy dox day mel ni nga jël fonde dugal ci mbuus, nga daal di ko yen kuy cam la ngaj. Lii ëpp na. Xam nga, dégg ngeen wolof bi? Nga jël fonde dugal ko ci biir gamb, dugal ko ci biir mbuus, loolu kay doon na yëngu-yëngu. Kuy cam la ngaj bu koy yennootee ko kay mooy na yëngu ba daanu ci suuf rek. Ñu ne yaay Zaynab bintu Jahsh dem na bay woy woyi, ba ko Seydina Muhammad déggee, xolam na xadi lool, waaye mënu ci dara. Foog ñu génn dem ci marché ba, foog ñu roote, foog ñu fóoti. Bu ay soxnaam génne rek, góor ñu topp leen. Xale yi góor ñi naan seetal Zaynab. Seydina Omar daal di xataraayu bay jël jaaseem di taxaw ci mbedd bi, ku toppati soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sama jaasi sa baat. Mu ne Omar, bul def loolu, dañuy yàq sama tur, ne Muhammad mi ngi rey waa Medina, ay mbokkam dàq nañ ko, ñoom mu ñëw Medina, mi ngi rey doomu dëkk bi ngir ay jigéenam. Ci la Yàlla soog a wàccee nañu def hijaab. Bu loolu hijaab amul woon ci lislaam, góor ñu feebar yi ñoo andil jigéen ñi problème. Bu fekkee soxnay Seydina Muhammad muccul ci góor ñi, ana kan la soxnaam di mucc ci góor ñi? Kon yal na Yàlla sàmm suñu njaboot ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loo aar sa njaboot, aar ko. Am na kuy jéem ci moom, kele mi ngi koy liggéey, kele mi ngi koy xonjam, kele mi ngi def dara ci ataay di ko jox. Yal na Yàlla sàmm njaboot gi, yaa rabbi. Yàlla nee na lu mu teg. Waaw waaw. Nee na ku bëgg denc ay soxna am nga fitna, ku bëgg alal am nga musiba. Yahud nee na nasaraan du dara, wax na dëgg. Nasaraan nee na yahud du dara, dëgg la. Kon nee na lii moo tax ma ne maa ngi bëgg fitna ak balaa tey gëm yahud ak nasaraan. Waaw waaw. Waaw, waxum naka ñoom de yatlu na kitaaba, ñu ngay jàng téere ba, Kazalika, naka noonu, qaala la waxee, allazina laa ya'lamuuna, ña xamul te amuñu, duñu yahud, duñu nasaraan, wax nañ misla qawlihim, comme kàddu ñooñale. Fallaahu, Yàlla, yaxkumu, dana atte, baynahum, seen diggante, yawmal qiyaamati, fii maa kaanu yaxtalifuna fii, lañ doon wuute. Wa man azlamu, kenn dàquta tooñ, mi man manaa koo xam ne mi ngi tere masaajidallahi, jàkka Yàlla yi. Jàkkaa ngi nii, nga def lamb ci wetam, bu ñu feccee ba sonn, ñëw daal di saw ci clôture jàkka ji. Lii ban diina la? Nit ñaa ngi ci jàkka ji, nga ubbi sa rajo, teg sa musique, ba kenn du xam lan la ñuy wax ca jàkka ji. Lii fan la ñu jëm? Yàlla nee na bàyyi leen loolu. Waaw, waaw. Wa man azlamu, kenn dàquta tooñ, mi man manaa kuy tere masaajidallahi an yuskara, bay tudd fiya ismuhu, wa saa muy dox fi xaraabi di ko rappal. Ulaayka, ñooñu day, maakaana, waaw, du nekk, maakaana du jaadu, maakaana du yella lahumu an ci ñoom, an yadxulaa ñuy dugg ci néeg yooyu, illaa xaayifina bu du ñëw way ragal, illaa xaayifina bu du ñëw way ragal. Waa ngir lañ buñ fa demee dañuy wax seen jikko, duñu bugg a dem fu ñuy waxee Yàlla. Lahum dana leen ñeel fi dunya xizyun ak gecc, wala hum dana leen ñeel fil aaxirati ci àllaaxira azabun mbugal azimun gu màgg a màgg. Walillaahi ñeel na Yàlla mashriqu penku wal maghribu ak sow. Penku ak sow Yàlla moo ko moom. Buñ ne penku ak sow mooy fi ñu jant bi di génnee ak fi ñu jant gi di sowee. Waaye boo génnee suuf si amatul penku ak sow, degré ngay doxee, tel angle, angle nangam, angle nangam, angle nangam, mooy li ñu tuddee zaawiya ci arab. Bu avion naawee amatul penku, amul sow. Boo duggoon ci avion léegi nga romb saañ, jant bi du sow. Da ngay dem yegg Amérique. Ñoom léegi ñu ngi ci boor ay midi nga paase ko. Léegi ñun ñu ngi ci tàkkusaan. Ah, boo demee Australie, ñoom ñu ngi ci njël. Ñun ñu ngi naan jant baa ngi sow, ñoom ñu ngi naan léegi jant bi feeñ. Jant yi bu la rombee mi ngi leeral ci ñeneen. Waaw, lii Alquran wax na ci lu leer a leer, danañ ca dikk ca kanam. Waaw, waaw. Yàlla nee na, aha. Fa aynama tawallu, fu ngeen fi nekk rek, fa samma wajhullah, jëmm Yàllaa ngi foofale. Inna Allah, naka Yàlla, waasiun. Waaw, Yàlla ku yaatu la, lépp ci moom la xaj, alimun aji xam la. Yàlla réewul dara. Wa qaalu, ñu ngay naan, ittaxadallah, Yàlla jàpp na waladan doom. Yàlla nan lay amee doom? Subhaana tuubi ruubi. Waaw, subhaana soril na ma Yàlla lépp lu mu soril boppam. Subhaana dandal na ma Yàlla lépp lu mu dandal boppam. Bal, waaw, li fi nekk ba am, waaw, lahu aji nekk la ñeel Yàlla. Maa fi sama, li ci asamaan yi juróom-ñaar wal ardi suuf, kullun lépp loo xam um lañu lahu ñeel Yàlla. Boo toppee ñu topp, boo toppul ñu topp. Badi'u samawaati, Yàlla moo fent asamaan yi juróom-ñaar, wal ardi, Yàlla moo fent suuf si. Wa iza qada amran, Yàlla bu demee ba no ma def mbir, bu Yàlla dogoo, bu Yàlla attee, bu Yàlla jëlee ay pastéefam, bu Yàlla jëlee, waaw, waaw, bu Yàlla jëlee lam ay ndogalam, waaw, du jóg di fekk lool de. Fa innama déet bu dul yaqulu dafay addu lahu ñeel lool na kun nekkal ci saa si fa yakunu mu nekk. Waaw, waaw. Baat boobu ñëw na ci Alquran ay yoon yoon de. Waaye na ngeen ma jàll ba beneen. Wa qaala wax na allazina laa ya'lamuna, ña xamul, waaw, ña jàngul, tariwuñu. Ñu ngi naan law laa lu tee yukallimuna Allahu, Yàlla waxante ak ñun, lu tee Yàlla wax ak ñun. Waaw, waaw. Lu tee Yàlla wax ak ñun, naka ni muy wax ak yow. Aw taatina, wala dikkee ñu aaya, aw aaya. Waaw, Musa amoon na yat bu ko sànni muy jaan. Isa amoon na loxo, ku mu laal nga, bu laalee gumba nga gis, bu laalee tëx mu dégg, bu laalee muuma mu wax. Muhammad, ana sa bos waay? Yàlla ne na ko Alquran baa ngi nii, la weeso yëpp mi ngi ci biir, lay dikk yëpp mi ngi ci biir. Yéen soo maasoom luy jagal seen diggante lépp mi ngi ci Alquran. Waaw, waaw. Kazalika, naka noonu day xaala la waxee, allazina ña nga xam ne min qablihim jëkkoon na leen, misla qawlihim, naka seen kàddu yi tashabahat, waa raaxaloona, qulubum seen xol. Dafa mel ni baay yooyu ñoo, baay yu bon yi ñoo jur doom yu bon yi, maam yu bon yi ñoo jur sët yu bon yi. Xat bayyana, xat ci dëgg-dëgg bayyana leeral nañu al ayati ay li qawmin ñeel doomi aadama yuqinuuna, danañu wóolu Yàlla ba koy topp. Inna ñun dey arsalnaaka yónni nañ la yow Seydina Muhammad bil haqqi ci dëgg rek. Waaw, bashiran ngay bëggal ñu baax ñi, wa naziran ngay xupp ñu bon yi. Wala tasal jarul di gëstu an ashaabil jahimi waa jahannama, diw fan la nekk, diw fan la nekk, motu ko. Waaw, aaya boobu na ngeen ko bàyyi xel. Walan tarda ankal yahud wala nasara, waaw, hatta tattabi'a millatahum. Yahud, waaw, tubaab bu la raaye ne très bien, fekk jaay nga sa diina. Moo dal suñu kilifa yu bari.
Waaw, da ngay dem ci réewu tubaab yi, ñu signé looloo kayit, doo ko liir sax, nga signé ko, fekk yaa ngi gaañ sa population. Ah, yahud bu ànd ak yow rek, fekk yaa ngi ci yoonam. Waaye boo nekkee julli dëgg-dëgg, duñ la mës a bëgg mukk. Waaw, saa su nekk ñu yëngal bu ñu defati muuraay, saa su nekk ñu yëngal bu fi kenn wax Allahu, saa su nekk ñu yëg, te ñoom ñoom nee nañu ay jullit lañu. Lii ban diina la? Walan tarda ankal yahudu, yahudu la gërëm mukk an nasara hatta tate ba nga topp millatahum, seen yoon. Qul neel inna hudallahi, naka njubab Yàlla gi dey, huwal huda, moo di njub, beneen njub amul. La ini tabaata, boo toppee ahwaam, seen bànneex, min baadi ma baada lazi, gannaaw la nga xam ne ja aka dikkee na la minal elmi, nga xam Yàlla, xam yonante bi, nga ne ko ñukk topp leneen, doo am lay ca Yàlla de. Maa laka déddi la ñeel minallah ci Yàlla, waaw, min waliyin, benn kàngam bu leen mën a suqali, wala nazir, du càggan dimbalaa kon bu la mën a baaxee. Allazina, ña nga xam ne aataynaahumul kitaaba, jox nañ leen téere. Waaw, ummatu Muhammad day, waaw, yatluuna, danañ ko jàng, xaqa tilaawati, dëgg-dëgg jàngam. La ca Yàlla digle ñu def ko, la ca Yàlla tere ñu bàyyi ko. Ulaayka, ñooñu, yu'minuuna bii, danañ gëm ci Alquran gi. Wa man yakfur bi, képp ku ko weddi, fa ulaayka, ñooñu, humul xaasiruuna, ñooy waay perte yi. Waaw, yaa bani Israil, ey yéen xeetu Israil, uskuru, fàttaleku leen ne amati sama xéewal, allati, xéewal ba nga xam ne an amtu, xéewal naa ko, aleykum, ci yéen, wa anni, man day, faddaltukum, gënal naa leen, alal alamina, seen nitu jamono yi. Waaw, wattaqu, na ngeen fegu, yowman, bés a ngi dikk, bés boo xam ne laa tajzi, du fay, nafsun, bakkan, an nafsin shay'an, bakkan du mën a fay bakkan ci dara. Yàlla jëlal sama doom nga bàyyi ma, Yàlla jëlal sama maam nga bàyyi ma, jëlal sama sët nga bàyyi ma, déedéet. Wala yuqbal, deful nangu, minha, ca pencab Yàlla, adlun, gam-gamle, wala tanfa, du ko jëriñ, shafaatun, ramm. Waaw, Yàlla mooy rammuloo ni, waaye kenn amul sañ-sañ bàyyilu, déedéet. Waaw, wala hum, du caagal ñoom, yun sax na def leen dimbale. Waaw, yonte Yàlla Ibrahima ngoog. Waaw, Ibrahima mi ngi bokk ci kaldaani yuun yi. Waaw, yonte Yàlla Ibrahima dëkkam mooy Kuusa. Waaw, mooy Koosi. Am nañu ko jànge Kuusa ca kaw, ñi jànge ko Koosi. Fa la yonte Yàlla Ibrahima juddoo, dëkk wa ñu ngi ko tuddee Koosi. Barkeem Yàlla na wàcc ci barke dëkk bi fi wàcc, yaa rabbi. Waaw, mag ñi dañ doon jël seeni turi dëkk di ko gàndewoo, di ko tuddee ay turi yu tedd ya nekk ca penk yu sori ya. Yonent Yàlla Ibrahima ngi gañe àddina dëkk bu ñu tuddee Koosi, ñu ne Kuusa, ca réew mu ñu tuddee Haaraan, ca suuf sa nga xam ne mooy bilaadu Rafidayn, di réewu Iraq. Fa la fekk baax moom yonent Yàlla Ibrahima. Dafa gàddaay jóge foofale, dox na bërëb yu bari ci àddina gi. Ñëw na ardu Kinaana, mooy Égypte. Ñëw na ardu Kanaan, te mooy Palestine. Ñëw na Makoraba, te mooy fi ñu tuddee te Arabie Saoudite. Moom moo sanc Makka moom yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Moo njëkk a bejjaaw. Waaw, moom moo njëkk a dugg néegu góor. Foog naa dégg nañu wolof bi. Li ñu naan njulli, moo ko njëkk a def ci dundam. Juróom-ñett yonent am nañ dañ ko dikkaale, dañoo judd rek am ko. Yàlla dina koy defal yenn doomi aadama, dañuy judd rek daal di ko dikkaale. Wa fàttalekul isibtala Ibrahima, ba Yàlla na to yonte Yàlla Ibrahima bi kalimaatin, ci ay baat. Mooy Ibrahima daf ko joxoon ay sunna. Sunna yooyu ci la bokk lelliwe, sunna yooyu ci la bokk dugg néegu góor, sunna yooyu ci la bokk soccu. Soccu sunna la de, ku dul raxas gémmiñam musiba la. Boo defee 40 fan raxasoo sa gémmiñ, koo matt rek day mel ni ñàngoor moo ko matt. Ahankay, ahankay, lii yëpp ay sunna la ci moom. Fa atamahunna, lépp yonent Yàlla Ibrahima motal na ko. Li ko Yàlla waxoon mooy: yow Ibrahim, bul fen, bul karabaane, bul njaalo, bul wuruj, bul wor, bul feñ, bul kàcc, bul nar. Yonent Yàlla Ibrahima nangu loolu yëpp. Yàlla soog ko def li mu ko def, daf ko conditionné ba mu nangoo condition yi, Yàlla soog ko jox li mu koy jox. Xaala, ci la Yàlla waxe: yow Ibrahim, inni naka man de jaa'iluka waaw.